أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na ñu Yàlla yendal ci jàmmam, ñu ànd ak yéen ci xew-xew tamxarit yi ci maqtalu Xuseyn radiyallahu anhu, rey gi nga xam ne rey nañ ko Xuseyn ak waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca bésub tamxarit. Démb ñoo ngi yemoon fi Useynu di dépare di jóge Madinatul Munawwar, Madina googu nga xam ne mooy Madina maamam. Maamam moomu nga xam ne moo ne Xuseynu minni wa ana min Xuseyn, ahabba Allahu man ahabba Xuseyna. Xuseynu de ci man la bokk, képp ku ma bëgg na bëgg Xuseynu, ndax Yàlla bëgg na képp ku bëgg Xuseyn. Mbokk jullit yi, Xuseynu moomu dem na dugg biir këram, defaru, daldi génn jëm ca jumaay maamam ja sallallahu alayhi wa sallam, julli ñaari rakka, daldi nuyu maamam sallallahu alayhi wa sallam, mu daldi génn jël njabootam, axaza awlaada jamia, jël na ay doomam yépp. Amoon na doom bu tudd Ali, amoon na doom ju tudd Ababakar, amoon na doom ju tudd Qasim. Mu daldi jël ñépp, jël nay doomam, jël doomu frère am yi, ndax doomu Xasan ñi faatu woon moo leen yoroon. Mu jël ay doomu sëram, ñoom ñépp mu daldi départ, daldi jaar Madina, tàggu maamam, julli fa ñaari ràkka ca jàkka ja, daldi départ ñëw Makkatal Mukarram, daldi julli ñaari ràkka tawaaf, daldi départ, daldi dem réew moomu nga xam ne mooy bilaadul Iraq. Waaye ana lan moo war a yóbbu Xuseynu Iraq? Mooy li yuqaawima zulmal Yazid wa Ibnu Ziyad. Dafa am ñaari nit, ku tudd Yazid, moom mooy président bi, mooy njiit bi, am ku tudd Ibnu Ziyad, kooku mooy gouverneur bi. Ñaar ñi ñooy lor Ousseynou guddeeg bëccëg, ñaar ñi ñoo bëgg a toroxal Ousseynou, ñoo ko bëgg a rey. Looloo tax Ousseynou ne day bàyyi Medina, bàyyi koog ñoom. Ixwatal iman, Ousseynou ro génn na Makka, génn na Medine, génn Makka, tàggu mbindeef ya, tàggu mag ña. Waaye ba muy génn am na mag ñoo xam ne nanguwuñu woon Ousseynou dem, ndax xam nañ waa Iraq. Waaye lañ ko wax mooy ñëwal ñu jaayanteeg yow, ñëwal nga nekk suñu amir, ñëwal nga nekk suñu njiit ci lislaam, ñuy dellu ko ci yow comme yaay sëtu yonent bi. Am na mag ñoo xam ne ba leen Ousseynou tàggoo ne day dem Iraq, ñoom ànduñu ci. Mbokk jullit yi, waaye ñoom niñ ko naxe mooy ñëwal dañuy jaayanteeg yow. Mu daal di départ jëm Iraq, mu daal di dajeeg ci yoon bi ak kenn ku tudd Farazdaq. Moom Huseynu ci yoon ba la dajeeg ku tudd Farazdaq. Mu ne ko ana waa Iraq? Mu wax ko benn baat boo xam ne baat bu tënku la, waaye baat bi ku ko jàngat xam ne du baatu jàmm. Mu ne ko yabnatu binta rasulillah, xulubu naasi maaka walakinna suyufuhum alayk.
Yow doomi yonent bi, yow doomi, maanaa yow sëtu doomi yonent bi, yow mi nga xam ne doomu yonent bi moo la meññ, waaw, yow doomi yonent bi, maa ngi lay yëgal ne qulubu naasu maaka, xoli nit ñi de yow lañ àndal, waaye nag jaasi yaa ngi sa kaw. Ndax Yazid ak Ibni Ziyad bi ñu yëgee ne Ousseynou ngi génn jóge Medina dem na Màkka tàggu daa di jubal jëm Iraq, xam nañ lu fa xew, xam nañ ne buñ ko bàyyee bu yegsee rek du baax, ñu daal di dem jënd nit ñi, nit ñi leen di jëndee ci élection yi fii. Jënd nañ nit ña, tuur ci ñoom alal, dig leen, wax leen, tiital leen, ñu ñu mën a tiital ñu tiital leen, xoqatal leen, ñu ñu mën a neexal jënd leen ñu jënd leen. Moo tax Farazdaq ne Huseyn, lenn de laa lay yëgal, xolu nit ñi day qulubu naas maaka walakinna suyufuhum aleyk, xol ya day yow lañ àndal waaye jaasi yaa ngi sa kaw. Loolu ma lay wax nag, bu yeboo nga bàyyi ko xel. Waaye Huseyn fekkoon na Yàlla def na ci moom dogal bi, nee na jël naa samay bagage ba pare, munatuma dellu ndax man duma wor. Joxoon naa leen rendez-vous ne maa ngi ñëw, kon il faut ma ñëw, duma musa war ndax man Fatima mooy sama wayjur, Fatima Muhammad ko jur, man Ali mooy sama baay. Ndeke gaay yi dañoo woote woon pour ba jaayanteeg moom, mbir mi daal dinay soppeeku. Yazid jënd na nit ñi ci alal. Xam ngeen doomu aadama yi dañoo bëgg alal. Alal dafa tax tey kenn nekkatul gor, kenn nekkatul jullit, kenn amatul jom. Ñu bari ci nit ñi jaay nañ ngi seeni ngor, jaay seeni diine ndax alalu àdduna. Ousseynou bi mu ñëwee ba dugg Iraq, ba benn place buñ naan Karbala, mooy al karbu wal bala, foo xamante ne musiba ak balaa moo fa wàcc. Moo tax ñu jël ñaari baat yooyu tuddee ko Karbala. Soo déggee Karbala mooy al karbu wal bala. Mu ngi nekk ci wetu dex guñ naan Furaat. Ousseynou ba mu fa jegee rek, gaa yi daal nañ koy attaqué, daal di koy wër ndombo. Loolu nag xew-xew ba mu ngi amoon ci 10 fan ci weerab Tamxarit ci atam 61 ca gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ousseynou moo jiite woon mbooloo ma, mi ngi ànd akoon 72, mu ngi ànd ak 72 ay nit ci ay njabootam ak ay àndandoom ak ay saxaabaam. Ki nga xam ne moom lañ ko booleel mu attaqué ko muy Ibnu Ziyad, kooku rek li mu yoroon mooy 40 000 personnes ñoo xam ne ñoom lañ ko wax su Ousseynou duggee place bi nang ko attaqué. Ousseynou moom ñamu àndal ndeysaan bëri wuñu, ndax wax nañ leen seen lim sànq, 72 lañ woon, 72. Fihimul atfal wan nisaa, ñi ci ëppoon ay jigéen lañ ak ay xale. Fihim Zeynab, allahu akbar, Zeynab rakkam bu jigéen, xale bi jigéen bi nga xam ne keroog ba mu juddoo moom Zeynab, Seydina Ali dafa dugg ci biir néeg bi, Fatima ne ko ndax tudd nga xale bi? Mu ne duma ci jiitu maamam Rasulullah. Mu gàddu xale bi yóbbu ko ci maamam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne maam ji xale bi doo ko tudd? Mu ne ko duma ci jiitu borom asamaan ak suuf. Ñu toog diir, Jibril wàcc jóge kaw asamaan daan ne ya rasulallah assalaam yuqri'uka salaam wa yaqulu laka sammiha Zeynab. Ñu toog tuuti, Jibril wàcc jóge asamaan daan ne yonent bi, borom jàmm ji yónnee na la jàmm muy borom bi tabaraka wa taala, nee na xale bi nanga ko tuddee Zeynab. Zeynab moomu ndeysaan keroog ba ñuy rey waa kër yonent bi moom dong moo des. Wër nañu Xuseyn ci wetu dex googu nga xam ne mooy Furaat, ci place boobu tudd Karbala. Ñu commencé ko sànni ay fet, commencé ko sànni ay xeej. Allahu akbar. Fet yi daal di koy wër ndeyjoor ak càmmoñ, ci kanam ak ci ginnaaw. Mu daal di dajale njabootam ne leen ah, xew-xew bi de soppeeku na. Képp koo xam ne ci man danga àndoon ak man ngir jaayante ji ak man ca Iraq, Mbir mi soppeeku na. La may wax rek mooy ku munta dékku lii, jéggal naa la. Mbooloo ma ñëpp ne ñu mu àndaloon ne ko ci kàttanul Yàlla kenn du bouger mètre. Su fekkee da ngay dund ñu ànd ak yow dund, bu fekkee da ngay faatu ñu ànd ak yow faatu. Mbokk jullit yi, suba ak jàmm ñu daal di eggale wër gi ñu war ndomba Xuseyn ak fett yañ ko doon sànni, ak ba mu tàggoo mbooloo mi ne leen libéré naa leen, mbooloo mi lànk ne ko foo dund ñu dund fa, foo faatu ñu faatu fa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.